Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin al abarri billah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi bila tana. Barke Borom Tuuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen nuyoo nuyoo bu tedd di asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Comme neen ko baaxoo defee rek ci saa bu ñuy waajal bisub salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, te waa keppaangook salaatu ala nabi di ko amal ci njiital Sëñ Basiiru Ture, ñu seet ci suñ kilifa yu baax yi ngir ñu gën ñoo soññu ci li ñu nekk di ci nab nabi, muy ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko yaatal, di ko fexe ba nit ñi xemmem ko, bëgg ko, di ko def. Ñii fii tey ci sunu sëriñ, sunu baay, sunu xarit, sunu lépp di sëriñ Xalil Mbàkke fii ci Touba, ñëwoon tey siyaar si ko ngir mu gën ñoo daggi, gën ñu waxtaanal ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, di ko jottali nuyoo mbooloom waa salaatu ala nabi yëpp yëpp yëpp, di ko wax ne ñu ngi koy bëggee, di ko jox nuyoo sëñ Basiiru Ture mi nga xamante ni moo ñu fi yabal. Kon sëñ Xalil, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Bu ko defee nag, xanaa dañ koy jox kàddu yu mu nuyoo rek, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Xam naa incha allah rabbi ay laaj lay doon ak i tontu ci li nga xamante ni moo ñu fi indi. Kon boo defee ñuy jox nuyoo sëñ bi mu nuyoo mbooloo mi bu baax.
Nuyu mbooloo mi yëpp, jiital ci nuyoo bi Sëriñ Bassirou Touré nekk ci bopp mbooloo mi, mboolem yéen ñi nga xam ne yéen a ko ànd ak moom, tàmbale ko ci yow sëñ Birima ak yéen ñi ñëpp rek. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci bis boobu nga xam ne moom lañ dëgmal, te baaxoo ko amal at mu nekk, muy bisub salaatu ala nabi. Ñu koy rafetlu bu baax, di ñaan Yàlla mu àggale leen ci ak jàmm, te defal leen ci tawfeex. Lépp lu ngeen ci def ci ay salaatu ala nabi rek, Yàlla ful ko te nangu ko.
Jërëjëf Mbacke Balla, ñoo ngi lay delloo nuyu bu baax a baax a baax. Xam naa dañuy ñëw rek dugg ci li nga xamante ni moom mooy laaj yi nga xamante ni mbooloo mi sàkkoon na ko ci sa jëmm ju tedd ji. Li ñuy njëkkee mooy gis nañ ne ñi mbooloo yaa ngi juddu def ay kuréelu salaatu ala nabi, ba ci suñ kuréel bii rek tudd keppaangook salaatu ala nabi, muy daara joo xamante ni dañ fay jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko dajale ànd koog mbooloo. Li laaj xanaa daara yooyu taxawaay yi nga xamante ni moom la daara yooyu war a am ak yan melokaan la ñi nga xamante ni ñoo bokk ci daara yooyu lan la war a amee. Laaj boobu daal moo nekkoon laaj bi njëkk bi nga xamante ni bëggoon nañ koo laaj sëñ bi.
Waaw, lépp loo xam ne lu ñu taxawal la ngir jëmmi Yàlla, loola day soppi jataayub loola, maanaam da koy kulóor. Lépp lu Yàlla tax a jug rek, lu dul Yàlla waru caa duggati. Boo gisee julli fi ne, boo xoolee ni nga toogee, ni nga kiyee rek, moom naka jekk noonu nga mel. Waaye nag boo xasee jug ba dëgmal Yàlla nag, mooy tax ñu bëgg nga wëlbatiku jublu penku, bank say tànk, taxawru ko. Loolu soppi melokaan wi nga meloon la, ngir wane ne jóge nga ci stade bi nga nekkoon jëm ci beneen stade. Mooy lépp loo jug pour defal ko Yàlla rek, day daal di cuubu léegi mel na ne noo xam ne wurta bokk ak loo xam ne àdduna kese moo ko tax a jug. Moo tax kon lépp loo xam ne lu ñuy taxawal la ngir yu mel noonu, li ci jiitu mooy yar ak teggin ak sàmmonteeg barab biñ koy defee ak teewlu, xam ne béréb bi tudd Yàlla, ni ko sëriñ bi waxee, du wéet ci ay malaaka ak ay jinne yoo xam ne ñëw di ko seetaan, di ko déglu. Fépp boo xam ne mbooloo ngi fi dajaloo rek di tudd Yàlla, wala ñuy def salaatu ala nabi, wala ñuy jàng Alxuraan, jinne yi ñoo ëpp nit ñi fi mu ne, waaw, te dañuy ñëw di ko déglu si. Malaaka yi itam dañuy ñëw di xool. Am na xadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon ne Bu ngeen gisatee fu ngeen rombatee xeeti sikkar yi, bajali sikkar, da ngeen toog te for te taataan for. Waaw, am na ci addis boo xam ne dafa wax ne bi yonent bi Yàlla gisee ñuy def loolu, dafa yebal ay kii ñu ñëw di xëpp ay xéewal foofa. Biñ séddale bi kii, ñu ne am na ci ñoo xam ne que sax moom bokku ñoo ci ñoom sikkar, waaye dañoo toogoon di déglu rek, mu ne ci ñooñ ca lañ bokk. Nga xam ne kon loolu mooy li ma wax ne day cuub jataay bi, day cuub barab bi, day yokkaati, dafa yokkaati di yeneen yoo xam ne amu ci woon. Moo tax kon loolu fuñ koy defee rek war naa nekk fu yaatu, fu laab, wax ne fu dal lay doon, fu kii, ndax fu ñu koy defee rek du caagee ni ñooñu fa nekk rek ñoo ko séq, waaye dafa am ñeneen ci wàll si. Wa iz sarafnaa ilayka nafaran minal jinni yastami'uuna alquran falammaa hadaruuhu qaalu ansitu falammaa qudiya wallaw ilaa qawmihim munzirin. Yooyu Yàlla yi nettali ci alxuraan ci ñooñu ñëw di déglu si kii ci alxuraan ji. Naka noonu itam sikkar yi ak jàng xasaay yi ñuy def yëpp, ñooñu dañuy ñëw di wàll si di ko déglu. Kon loolu nag xadar bu mel noonu fu mu amee rek, bu ca lu jiyoog loola amee, mën naa sax indi leneen lu bokkut ak lañ ci doon séntu. Kon mooy li ma ci wax ci wàllu googu. Buñ ko xësee taxawal daal, nga xam ne looloo ko tax a jóg, ñu gën a sell rek, gën a kii rek, gën a dëppoo ni ko borom bëggee rek, ak teggi ni ko sëriñ bi jàngale ci Masalik, kuy zikkar. Bu ñu delloo dañ wax na nañu war a mel lépp ci ay laal parfum, jublu penku, yooyu yëpp day daal di dugg ci salaatu ala nabi ku koy def, kuy jàng xasaayit.
Jërëjëf Mbacke ci kaddu yu am solo yi nga xamante ne yëkkati nga ko ci mbooloo moo xamante ne jug na rek ngir jëm ci Yàlla, naka la war a doxee. Laaj bi ci topp mooy ki nga xamante ni moom mooy def salaatu ala nabi, def jaamu Yàlla yu mel noonu, yan jeexit la war a def ci moom ba képp koo gis rek xam ne lam nekkoon ak lii mu dugg rek wute na?
Te loolu itam boo demee ci Masaalikul Jinaan, sëriñ bi wax na ne ci yi gën a rëy, sikar yi gën a rëy ci la bokk. Wax na it, tudd na ci ay jeexital yu bare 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 ci ne day fóot xol, day waral ak njëggal, day waral yu bare bare yoo xam ne boo ko dajalee rek day daal di nekk loo xam ne day fóot nit ki ba mu set ba ci ay bakkaar. Ndax xam nga salaatu ala nabi dafa am ak wuute ak yeneen azkar yi ci des. Ndax soo ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, moom ci boppam am na malaaka mu ne ci wetam, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy jottali loolu. Bu ko defee bu ko jottali ba mu dégg, moom it day jug tontu la. Loolu hadiis bu wér la. Kon loolu xam nga day en direct lay doon. Waaw, boo ko defee rek moom da ciy jot, te bu ci jotee da lay tontuwaat. Kon loolu jeexital bi day gaaw. Ñaareel ba it sikkar yëpp la, boo ci saxal te sàmmonteeg ni nga ko war a defee, day fóot sa xol. Sa xol nag bu setee, loolu nga wax ci jeexital bi ci sa jëmm, li ne ci sa xol day reflété ci sa jëmm. Moo tax nga naa mu naa siimaahum fi wujuuhihim, taarif fi wujuuhihim nadratan na'iim. Li ne ci xol bi, xol bi bu setee ba dara nekkatu ci ay tilim tilim, day feeñ ci jëmm ji. Moo tax jullit ñi sax ñi am kasu di xam baatin, bu ab jullit day ñëw, ab yéefar day ñëw, boo xoolee seen kanam da nga xam kii jullit la wala kii yéefar la, ndax day feeñ ci loolu nag. Kon lu mu gën a sell, gën a set, day gën a jeexital ci xol bi. Lu mu gën a jeexital ci xol bi nag, day gën a génn ci jëmm ji, nga xam ne kii kat ab nangam la, kii ab jullit la, kii ku jaamukatu Yàlla la. Loolu moom bu xol bi set rek muy feeñ ci moom. Bu ko defee nag yeneen ci des yëpp nga xam ne ku xolam set moom lay melowoo, jàppale loola ku saxal salaatu ala nabi ba mu jeexital ci sa xol, noona ngay mel, loolu dëgg dëgg daal.
Jërëjëf Mbacke ci leeral bu am solo nga xamante ni ki nga xamante ni moom mooy def salaatu ala nabi dëppook sart yi, jeexit yi nga xamante ni moom mooy am ci moom.
Ci loolu rek dañuy laajte teggin yi nga xamante ne nit ki war na ko amal, war na ko am, nit ki nga xamante ne moom mooy def salaatu ala nabi, jaamu Yàlla, yan teggin la war a am bu koy def ci waxtu bi mu koy defee? Ndax amaana ne dana salaatu ala nabi fépp foo ko defee, noo ko defee, suñu boom nangu ko, waaye xëy na war na am ay teggin yoo xamante ni nit ki bu koy demee ba koy def war koo mën a sàmmonteeg.
Ok, jërëjëf. Loolu moom teggin yi sëñ bi wax ci Masaalikul Jinaan ci kuy tudd Yàlla rek moo walaabul foofu. Yim wax ci Masaalikul Jinaan, kuy zikkar ci wut bala béréb bu laab nga tooge fa, fi ngay toog na laab, sa yére yi nga yor na laab, yow ci sa bopp it na nga laab, mooy na nga jàpp bala ngaa def yu mel noonu. Donte sax boo ko deful, boo jàppul, teewul da nga am tiyaaba ji, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko laaja Aysa mu ne kaan yazkurullaha ala kulli ahyaani, jamonoom yëpp daf daan tudd Yàlla, même bu laabee ak bu yoree njàpp ak bu yorul njàpp yëpp. Waaye nag dafay gën nga jàpp jàpp mu set, toog ci béréb bu laab, sol ay yére yoo xam ne dara ci ay sobe nekku ci. Bu ko defee jublu penku, toog ba barab bi xam noonu ko sëñ bi waxee, ferenku laayu, laal parfum yi nga xam ne mooy yi gën a neex ci yow daal. Bu ko defee loolu, boo ko defee te di ko teewlu nag, teewlu. Bu ko defee siixa yi nga xam ne itam moom la mag ñi daan jullee ci Yonent bi, nga jël ko boo ko amee, lu mel ni xasaayid yi nga xam ne moom la sëriñ bi def ak yeneen yi nga xam ne rek ay salaatu la, lu mel ni salaatu alfatiha ak yeneen yi nga xam ne yu ñu miin la rek, nga defee ko noonu day gën nga jël sa kii bopp. Waaw, su ko defee loolu daal bokk na ci teggin yi. Te béréb bopp boo xam ne itam fu ñuy waxtaanee lu baax la, wala bala ñu faa jóge daal nañ fa tudd Yàlla, ndax moom Yonent bi nee na fu ñuy waxtaanee wala fu ñu defee réunion sax ba réunion bi tas te tudd ñu Yonent bi, nee na foofu day mel ni xet gu mel ni médd dafay jóge. Nga xam ne kon salaatu ala nabi day mooy couleur ab jataay, moo koy cuub, moo koy rafetal. Waaw, wax naa léegi ci jël siixa yi nga xam ne mag ñi dañ ko doon jëfandikoo. Waaw, xam nga sëñ bi téere yim taalif jublu ci salaatu ala nabi, kooku loolu boppam rek taxul woon, waaye taalib yi ñoo taxoon mu def ko. Loolu nag yaakaar naa ko di murit nga jël yooyu mooy gën ci yow, rawatina nag yoo xam ne da cay ñaan ne ku kuy jullee ci ni ko waxee ci Nooru Daara ni, kuy jullee ci sala, kuy jullee salaatu, kuy defee salaatu ala nabi ci xasida yi, ñaanal ko ci wax ci ay wax waj bur lowal xaatira washrah sadra. Boobu kon defe naa nga jël ko mooy gën. Yoo xam ne kuy wàlliyaan da nga xewlewul, waaye moom li mu def ci ay salaatu ala nabi ak yow mi koy def ni nga xamee ne jeexital bi muy def ci yow, yaakaar naa nga di ko jéggi di dem feneen, moom nga jël yem ci loolu moo gën. Waaw, rawatina nag mu taalif ci loo xam ne ak it moom ni mu koy defee, ni mu wuuteeg yeneen salaatu ala nabi, ndax man duma seetlu néew na lu may gis mu def salaatu ala nabi te ñaanu ci salaatan goo xam ne danga ci def nangam, salaatan tahabuli biha nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Nga xam ne kon loolu day mel ni day boole salaatu ala nabi ak ñaan. Waaw, boo xoolee tey surul asir ni ko liggéeyee, nga xam ne day tudd yoon, day tudd turu Yàlla, tudd turu yonent bi, wax li ko Yàlla may ci ay ki muy sant Yàlla, doog ko ñaan. Nga xam ne ñeent la ciy boole fi ne, nga xam ne yow da nga def salaatu ala nabi, da nga tudd Yàlla, da nga sant Yàlla, da nga ko ñaan. Yooyu yëpp nag boo ko mënee boole ci benn siira day gën a mat ci yeneen yi bokk ak kon daal ku koy def nga defe ko foofu. Booleeg nag ñaan gi muy ñaanal ki koy ki defee loolu ci moom, ki def salaatu ala nabi wala ngay ñaan di ko jaare ci ay mbindam, ñaan yem la ci ñaanal, yooyu yëpp day nekk ay avantage yoo xam ne du bokk ak nga jël ko moom dem ci feneen di ko fa defee daal. Waaw, tax ko man daal nga jël xasaayid yi mu def ci salaatu ala nabi di ko ca defee mooy moo gën a sakkan. Muxaddamatul Xidma xasida la goo xam ne Ci diggante bi sëñ bi dem ci géej gi ak bu nekkee ci géej gi, foofu diggante boobu ci la ko def. Mu mel ni it mook ki ñuy wax al muqaddamatul kubra ñoo xaw a bokk ay mbir. Am na muqaddamatul xidma boo xam ne it wooy la moom, waaw. Waaye defe naa bi nga jubloo wax yow mooy bi nga xam ne mooy bu mag boobu nga xam ne moom li ñuy wax sàccu la, du woy. Sàccu ak woy dañoo nuroo te bokkuñu, moom ñooy bokk fu ñu daane. Moom nag muxaddamatul kubra al muxaddamatul kubra daanaka benn lañ. Salaatu yi nekk ci muxaddamatul kubra yëpp ñu ngi ci foofu. Loolu nag mën nga ci yéeme mbiram sëñ bi, ndax fi mu ne bii nga tudd léegi muxaddamatul xidma, ñu koy jàngati xam ko, am na ak diisaay gu ci nekk. Te moo ne boo xoolee muxaddamatul kubra rek benn kii lañ yi ne ci fee rek moo ci nekk, tur yi mu tudd fee rek mu tudd fii. Waaye bii fii ne boo jàngoon bii ba mu nopp nga jàng bi ba noppi da nga yëg ni bii moo gën a diis. Waaw, loolu nag la ci dafa aju ci moom mi ko doon def ak jamono yi mu ko defee ak na mu ko kii. Defe naa soriwuñ sax jamono yi leen def. Waaw, waaye moom tur yi mu ciy tudd rek ay muus muus, faaraq liit yooyu nga xam ne fi ne boo doon xool ci dictionnaire arabe yi doo ko ci gis. Defe naa perse la ñu wax ne moom la ñu bari, nga xam ne yooyu rek ngay yéemu ci baat yooyu fu mu ko jëlee, nga xam ne yooyu yëpp tur yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, waaye li ma ci wax daal ci wàllu jàng gi moom, bi ñu nekkee ci daara ji suñ saali daanañu wax ne moom ñi koy jàng nañ koy def ay doq, bañ koo jàng ba mu jeex. Asma ahlu badr ak nu mu tuddati mas kii alfulkul mason. Waaye ñett yooyu daal moom daawut gaa nangu gaa yi di ko sànjaaf. Waaw, loolu moom daana ko moytandiku lool. Alfulkul mason moom daf daa wax sax moom da ko diisaloon lool. Waaw, bu dee yii nag def naa ko mënta ñàkk jàng daal nga di ko def ay doq. Waaw, muy muxaddamatul xidma. Waaw, muxaddamatul xidma déet kubra moom, xam nga kubra moom sax defe naa mool bi tasaaroo yàggul, bii moo njëkk a tasaaroo defe naa. Waaw, kubra moom ñu ngi koy mool ni, waaye defe naa bii mooy moom lañ njëkk a mool. Waaw, ba tax ba defee loolu yi ñu koy jàng ñu bàyyi ko ci xel. Nit ñi nag bokkuñu, kenn ku nekk ak la la jig ak parce que kii toll. Waaw, waaye ala kulli xaalin daal loolu moom daana ko ci wax. Waaw, téere bu barkeel la, bu am solo la itam, bu xóot, bu bari ay yëf.
Jërëjëf ci leeral yu am solo yi nga xamante ni ak laabire yi nga xamante ni def nga ko ci téere bi. Leen sant bu baax a baax a baax. Xam naa di fàttali mbooloo mi rek ne ñu ngi fii ci sëriñ kër Sëriñ Xalil Mbakke ngir wàccaayu bisub salaatu ala nabi bi nga xamante ni waa Keppaangook salaatu ala nabi ci njiital sëriñ Bassirou Touré danañ ko amal at mu jot. Ren nag mu dëppoog le 13 décembre 2025, mu dëppoog bisub samedi. Kon ñu ngi ciy woo mbokki jullit yëpp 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 rek. Bés bi nag des na si fàttaliku waaye dawlu yi nga xamante ni ñun ñoo àndoon liggéey bi ñu jiituñu. Dinañ leen ci fàttaliku bu baax a baax, suñu borom yokku leen yërëm, jéggal leen ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Xam naa ne foofu la ñuy sa mbaxtal rek ci kàddu yu mujj yi ñu jox sëñ bi ci bis boobu ñuy waajal, muy soññu ñu ci naka loon ko war a waajalee ak képp koo xamante ne fas naa yéene ñëw ci bis ba ak ku ci ñëwul yëpp rek nag nga ko war a waajal daal, incha allahu rabbi.
Jërëjëf, ci soññ bu baax di wax ne julli ci Yonent bi moom jullit bu nekk la war, waaye rawatina nag am murit, ndax li ci sëriñ bi def ci ay xasaayit taalif ko ci nga xam ne juróom benn salaatu sitta bi mat sitta tati datte maati saay juróom benn yoo xam ne salaatu ala nabi rek la ci def. Loolu kon fonk na ko baagoon sax ci di ñaan mas naa leen ko wax dina ab jotaay bi ngeen indi woon fii, Ñaan Yàlla wutal ko malaaka yoo xam ne da koy wuutu ci salaatu ala nabi. Waaw, boobu moom fa la fonk ak xir mën a yem. Ba ci ñaan sax ne bu nekkee ci biir kiyam na bokk ci ñi nga xam ne dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu nekkee ci biir bàmmeelam. Kon loolu fonk na ko lool, fonk lu na ko itam. Kon bu ko wutalee bis, loolu yàlla na lool. Kon Yàlla leen ci Yàlla dajale ngërëmam te defal leen ci tawfeex barke Cheikh al Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
بالله الذي لا إله إلا هو الكريم العليم. حياتي ومماتي وحركاتي وسكناتي مع سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم.